Bañ fi doog a ñëw, mur de clôture bi, ku nekk gisoon na ni mel. Taalibe yi dugg fee, xale yi dugg fee. Benn jour dama tiit sax, parce que dama ñëw fii fekk waa daayira bi di jàng, ñu ngi wéeru ci miir bi ak ay bën-bënam. Ma xalaat ne cey lii bu fi daanoo. Ma dem waxtaan ak suñu papa, mu ne ma dinaa si kii. Yàlla dimbale ñu, mu taxaw si indil ñu sëriñ bu lépp lu su ma yeboon ne lu fi baax, sëriñ bu dugal na ci loxoom. Seen yi nii ba mu ko kiyee, le CGE a décidé, ñu ne ñun dañoo xat archive école yi depuis 64, amuñ fuñ ko denc. Loolu yëpp Yàlla ak sëriñ buub dina tax ñu mun sauvegarder loolu. Sëriñ, su la neexee nga xool ba tenue scolaire yi moo tax maçon yaa ngi foofu si ginnaaw. Suñu dërëm dama bu ci lépp fu mu toll nii yoo la, parce que yaa ngi jàppale si tenue scolaire. Mur de clôture bi, pratiquement chantier yi nekk fii nii, la ventilation, lépp loo leen gis, boo leen gisee ñu mun am une marge de manœuvre. Chers élèves, c'est grâce au soutien de monsieur Serigne Mboup. Donc encore une fois, monsieur Serigne Mboup, merci beaucoup, vraiment jërë ngeen jëf. Donc du ma si guddal, vraiment daal xam leen que ne Serigne vraiment mu ngi ñuy jàppale, mu ngi ñuy dimbale. Suñu force ginnaaw Yàlla ak yonent bi, Pape Ablaye Ndour la ak Serigne Mboup.
Serigne, vous êtes en train de mener un combat. Serigne, vous n'êtes pas un assistant. Dañ lay gërëm di la sant. Dama ne def naa 22 ans fii, principaux yi fi jaar yëpp, alhamdulilahi rabil alamina. Mais kii, mention spéciale. Du jógee ñu posé ko problème CM Serigne Bassirou Mbacké ba ñuy def clôture, maa clôturé école bi, j'étais adjoint au maire en 1984. En 1919, en 1918, Serigne Mboup et des bonnes volontés comme Fallou Ba et tant d'autres ñoo achevé le mur. Kon nag ñoo ngi leen di remercier. École bu ñu tuddee Cheikh Al Bachir, ñu ne Serigne Mboup a ngi cay def, je crois que da koy yokk rek waaye du ko wàññi. Serigne, encore une fois, merci, merci au nom de la population. Lii defuñ ko pour élèves yi rek, dañ ko def pour la population de Kaolack, dañ ko def pour la population de Ndorong, dañ ko def pour la population de Touba Kaolack, def ko pour kër Serigne Bassirou Mbacké, parce que école bi mel na ni Panal kan la ku ko def, Serigne Mboup a ko def. Moi, je crois que on ne peut que remercier. Dama ne j'ai l'habitude de le dire ci grand place yi ak fu ma toog, ñi nga xam ne Kaolack lañ jaar, Yàlla dénk leen dara, buñ defoon ni Serigne Mboup, Kaolack mel ni Panal. Serigne Mboup li mu yor da koo liggéeyee Dakar la ko liggéeyee, ailleurs la ko liggéeyee, indi ko fii. Am na ñoo xam ne li ñu am fii lañ ko amee, yóbbu ko feneen. Kon Serigne, encore une fois, merci.
Lu tax ñu kontaan nag, dañoo defal lu rëy, parce que ñun parents d'élèves, élèves yi ñoo leen moom. Fii ñuy jàngee loolu la ñu am. Képp kuy ñëw di ci def dara pour loo xam ne day gën a jëmale njàngu xale yi rek, dañ ciy kontaan, di la gërëm, di la sant. Sëriñ moom nag moom dinañ ko gërëm, sant ko, ndax lu tax yàgg naa dugal loxoom ci école bi, comme ni ko sama prédécesseur yi waxe, defar na mur, participer na ci bloc yi, indi na ay tenues. Loolu yëpp moom moo ñu ko defal. Ñëpp kontaan nañ, ñun ñëpp kontaan nañ. Di la xamal ni ñu kontaane, sëñ Mountakha Bassirou Mbacké kontaan, ndax li nga def fii ci école bi ñu tuddee papa sëñ Moustapha Bassirou, kontaan na te Yàlla nay sa yokku.
Mais ñëw bi ma fi ñëw, dama fi ñëw fekk fii xale yëpp, te ñëpp xam nañ ne képp kuy investir ci àdduna bi, ci xale ngay investir, te xale mooy avenir, ndax Yàlla daf ñu may ñetti xam-xam yoo xam ni mooy doxal àdduna bi ba léegi. Te soo xoolee ñaar yi ci gone la koy feeñal, benn bi lay feeñal ci mag ñi. Bi ci njëkk muy feeñal ci xale mooy buy andi nubuwa, bu yónni yonent. Yonent ba mu nekkee xale rek danañ xam ne kii dana nekki dara. Fu ñu ko gisee rek danañ xam ne kii boroom xam-xam la. Yonent bi ba mu nekkee xale ñëpp xam nañ ne kii am na lu Yàlla def ci moom. Serigne Touba bi mu nekkee ci xale ñëpp xam nañ ne am na lu Yàlla def ci moom. Kon foofu la Yàlla di wàcce loolu. Yàlla fan lay wàcce beneen xam-xam? Léeg-léeg ci mag, ñu baal ma, mais ci saytaane rek la koy wàcce, ndax ci la koy wàcce, ndax loolu la Yàlla def. Ndax Iblis foo ko gisee muy feeñu nit, du ko feeñu ci jëmmu xale, da koy feeñu ci jëmmu mag pour man ko tromper. Beneen bi mu teg ko ci technologie. Ñëpp xam nañ ne xale yi liñ mën ci technologie, mag ñi mën nañoo jàng ba am loolu te mënuñ. Kon nag ci ñaar yi nga xam ne ni ci la àdduna day doxee, mooy hikma ak technologie, mooy ñaari xam-xam yi gën a baax, te Yàlla ci xale la koy wàcc. Kon moo tax parents d'élèves yi ma leen di wax ne lépp lu ngeen dépensé ci jàngu xale yi, bu leen ko réccu. Ndax Abraham Lincoln daana wax ne su ngeen yaakaaree ne jàng dafa cher, nee na essayer l'ignorance. Ñëpp xam nañ l'ignorance li muy coûter. L'ignorance li muy coûter mooy xeex, bañante, yàq àdduna. Ñun dañuy delloo njukkal, ndax suufu Kaolack moo ñu meññ. Suuf si fi ma juddoo ak fii benn la. Kon nit ki lépp lu mu am te delloo waatu ko fam juddoo woon, amul dara. Kon nag jàpp leen ne yàgg naa investir ci jànguwaay, ndax bëgguma di ko wax, CCBM ak ñun chaque année plus de 300 millions danañ ko def, waaye 99% ci daara yi lay dem. Daara yi lay dem, muy Kokki, muy yeneen daara yi. Xëy na dugaluguma woon sama loxo ci njàng école mi lu dul ay sollicitation, mais jëluma ci woon programme boo xam ne nii danaa ko def. Mais Pa Ablaye Ndour ak professeur ak ñoom Akim ak Cheikh, encouragement yi ñu may encouragé, damay jël exemple école bi, moderniser ko ba nga xam ne nii il n'aura pas aucun envie école.
Français yi wala école yi nga xam ne nii mooy école yi ñuy wax ne école privée yu moderne yi, incha Allah, te da ngeen ko gis ci kanam. Xëy na àdduna kenn mënul ne tey la ne suba la. Incha Allah am naa yéene balaa at mee jeex wala bala ñoo dugg, balaa mat at, école bi kanamam dana changé bu baax a baax a baax. Loolu nag, Pa Ablaye, dag ma koy may ma def ko. Xam naa ne sollicitation yi ci école yi bari na, mais ñun il faut que nga defar, ndax bay ci sa wewu tànk. Il faut nga defar fenn ba won leen ne leen ëllëg li may wut ba ma ko jotee danaa ko def ñëpp. Ndax tey suñuy moyen bopp lañ koy defee. Concurrencé wuñ ak politiciens yi, concurrencé wuñ ak ñi yor ndomba, parce que ñoom dañoo yor alalu nit ñi. Ñooñu seen obligation moo ko war a def. Mais ñun lii nga xam ne dañ koy def muy nga xam ne ni volontariat, on est très différent. Kon ñoom bu ñu defee 1000, ñun bu ñu fa defee benn, benn boobu day ëpp 1000 bi. Ndax lee alalu nit ñi la nga dund ci, oto bi nga yor moo la ko jox, lépp moo la ko jox. Kon boo ci defee loolu sa obligation la. Nit ñi, yow yaa war a njukkal nit ñi parce que ñoom ñoo la jox loolu ba nga mën ko def. D'accord, mën nañ gërëm ñi nga xam ne suñ autorités yi, waaye war nañoo gërëm ñi ñu war a beral ngërëm mooy ñi nga xam ne nii dañuy am seen alalu bopp di ko ci def. Waratuñu toog te incha Allah loolu dama koy jël engagement ferme. Ëllëg bu ñu jëlee mairie bi, mairie bi man ko, bu ko munul tamit ñun danañ wuti ay moyens yu ko def feneen ferme. Mooy Kaolack gi yépp tenue yi dana wàcc parents d'élèves yi. Et day nekk tenue yu baax, yu moderne. Ndax xam nga lu tax? Day rafetal dëkk bi, day rafetal dëkk bi. Suñ ne woon dëkk bi école mi ngi ubbi wala ñi ngi xëy di jàng, nga gis foo romb ay xale sol ay tenue, da ngay gis ne dëkk bi dëkk bu rafet la. Bu ko dem États-Unis, ku ci dem ci da nga ko gis ñu am ay tenue yu baax, ay dàll yu baax, day rafet. Dana yar xale yi, dana yar xale yi incha Allah. Ndax ni muy yar xale yi, benn xale ñi mu woo sol tenue dem ci marché bi taxawal, wala da nga gis ku la ne yow de jàngi woo ci taawu jàng.